Lettre texte la. Alquran texte la. Moo tax am na ñoo xam ne ñu naan sax texte bi rek kitaab. Risaala boobu ci la ñuy sukkandiku pour soppi nit. Moo tax sunu borom waxoon yonent bi ne ko dama la jox kitaab bi li tuxrija naasa mina zulumaati ila nóori. C'est-à-dire que bu fekkul woon nit ki nekk ci zulumaat yooyu, duñ ko fa génnee di ko yóbbu ci nuur. Donc finalité bi finalement mooy kii fii laa koy jëlee, waaye fële laa koy yóbbu. Moo tax képp koo xam ne li ngay def pilotage à vue la, parce que yaa ngi def mais xamoo foo jëm. Mooy li ñuy critiquer suñu société. Dañuy wax ne suñu société li ko sonal, tardé ko ba léegi, mooy ñun bi ñuy yar suñuy seen Sénégalais, xamuñ fan lañ jëm ak ñoom. Lu tax? Parce que ñu war a yar Sénégal dëgg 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 dëgg, amuñu woon pouvoir bu ñu yaree Sénégalais yi. Ci yitte lañ koy defee. Ñoom Serigne Moustapha yi ngay si yëpp ak seen son depuis 40 ans, pouvoir yi joxe moyen yi tax nga mën a am yëpp am te nekkul woon seen loxo. Mais résultat bi ñu def sur le plan humain, ñu yore tous les moyens, defuñu ko. Maa ngi rappelé wu, xam nga visionnaire, missionnaire dafay critique, suñ fa critique sociale. Maa ngi rappelé wu 85 ñuy def stadium Marius Ndiaye, am ko doon junj sànq ci coulisses yi. ONU décrété année de la jeunesse 1985, participation, développement, paix. Boobu le mouvement Moustarchidine Moustarchidaty était le mouvement le plus organisé, le plus populaire, le plus présent ci suñu société. Ñu tànn Serigne Moustapha def ko comme conférencier islamique bu ko def. Ñu joxoon ko thème boobu, l'islam et la jeunesse, participation, développement, paix. Mais si biir waxtaan bi mu ni il faut que ñu d'accord ci ne ministère de l'éducation nationale éduqué wul, day enseigner. Ñun ñooy éduqué. Te ñun ci suñu éducation, base bu njëkk bi mooy enseignement. Moo tax ñun dañuy boole enseignement ak éduqué. Yéen nag enseigné wu leen sax, non seulement éduqué wu leen, mais enseigné wu leen, da ngeen di alphabétiser, parce que nit ñi da ngeen leen di jàngal rek ñu mën lire nangam nangam. Ci 85 te ba bu fekk na état ko jox la conférence, mais bi muy def critique bi daf ko def objectivement, ñëpp d'accord ci ne mën nañ ko wooyee ministère de l'éducation nationale, mais bu ñu bëggee wuus ku ñu yar mu dem ba jom ba def rusa def, il faut que ñu jaaree ko ci diine. Donc moom bu amul woon lettre boobu nga xam ne ci alquran la koy tibbee, loo tax nga gis ni ko Yàlla may ci alquran, fu ko neex la koy jëlee, nu ko neex la koy joxatee. Sama benn xaritu sëriñ daara bokkul sax ci daayira bi, nee na ma leen rek moo tax may yéem leen, nangu leen à 100 %. Mu ne na ngeen di cuqatee benn aaya ca Baqara, cuqate ko fële ca Ali Imran, dëppale ko mu sotti. Mu ni ma loolu moom exception la te bokkul sax ci ñun. Wante yi tamit soo nekkee ci daara, nekk ci diine, da ngay ubbeeku ci ñëpp pour xam li nga yor lan la. Donc pour vous dire que bu amul woon vision wu fii laa bëgg a dem, moom nga junj lan nga bëgg, muy dama bëgg a former fii ak 10 ans, fii ak 15 ans, fii ak 20 ans, nit koo xam ne nii bu ñu soxlaa ko defar penc, bu ñu ko wooyee xam ne mat na ko. Donc vision moo doon mu defar une société modèle où nit ñu baax ñi ñooy ëpp nitu safaan yi. Ca penc bu nit ñu baax ñi ëppee nitu safaan ñi, nitu safaan ñi mëdd nit ñu baax ñi mëdd nitu safaan yi. Te bu boobaa dañu am penc moo xam ne day am stabilité. Mais loo ci gis, ñenn rek ñoo doon sonn pour loolu, ñi ci des sonn ñu woon pour loolu. Dañ doon sonn pour wutal nit ñi lu nu am. Ca boo amee lu ni gàññ ca nit ga nekku fa, boo xamee lu bëree bëri ca nit ga newu fa, boo mënee lu bëri bëri ci nit ko newu fa, la nga xam, la nga mën, la nga am ba muy soppali ko musiba ci sa kaw, gaañaale la nga dëkkal, dafay doo ko yëg. Loolu moo tax maa ngi rappelé wu 89 ak crise u Sénégal Mauritanie. Ñu di daje Tiwaawoon conférence, mu ne mën naa waat ci diggante ñaari raw bi, raw bu Sall ak Sëñ Babacar Sy, ne benn Moussa si toju boutique. Ma fier fi ma toog parce que tojuma boutique, keneen fier fi mu toog parce que toju boutique. Mais loolu ku ko ñemee wax ci moment boobu ak booba toj boutique la mu mënoon a joxe, ak ni mu yaatoo ak ni mu xewee, seen yëpp fox loolu, yenn mag ñi sax fox loolu, nga ne rus naa koo def parce que rus naa diw sëñ Moustapha dégg ma ci loolu, parce que ku sonn defoo, sonnoo ci nit, defoo dara ci nit, doo mën loolu. Donc vision moo doon loolu, mooy xamoon na ne 80, 78 ak 79, 80 amuloo soxla ci loolu ci at yi, parce que moo tax mu tudd temps et espace.
Espace.
Mi ngi doon xool fii ak 15 ans, fii ak 20 ans, ndax génération bi may àndal dinañ mën dara, dinañ tekk dara, dinañ doon modèle ci seen société. Ci En réalité, lu ëpp ci ñu ko dundoon, boo demee seen quartier, dem seen koñ, lu ñuy wax farata dañ leen ci woo, lu ñuy wax sabaan kenn du leen ci woo. Te loolu aussi.
Loolu dinañ ko natt, dinañ ko xayma, jàng ko ci li nga xam ne moom mooy fin wu plateau bi peut-être. Waaye balaa boobu, dafa am lu mu wax léegi: missionnaire bi am vision, dafa war a jëlee nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Mais xoolal contexte bi mu ñëwee, nga gis ni déjà intellectuels yi bari woon nañ fii, mais ñoom am na ñeneen ñu ñu gëmoon doon leen suivre. Universitaires yi, Karl Marx la ñu gënoon gëm ak keneen. Tey gis nga monde arabe bi aussi, ña fa jóge woon, ni ñu critiqué woon, ak gis nga penc bi, këru diine yi ni mu fi meloon, politique bi ni mu fi meloon. Sëriñ bi, ban processus ak ban stratégie la jaar ba vision boobu mu mën ko dérouler pour am résultat yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane ci kanam?
Waaw, xam naa bala ma ñëw ci sa question, moo bëgg rek sof tuuti ci li Hadji Malick wax. Xam nga moom dafa wax ne alwali laa yahti bi quranin jadid, walakin yahti bi fahmin jadid. Parce que risaale bi muy texte bi mala yan sarif, ndax kooku dafa am garantie. Suñu borom wax ko, wax ne mooy ki nga xam ne moo koy sauvegarder. Kon alquran dafay défier les temps. Toujours day nekk un texte intègre et intact.
Inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafidun.
wa inna lahu la Mais li lay wan ne rénovateur la, mooy moom li mu wax ne kenn du ñëw di continuer risaale bi pour indi lu bees. Moo tax léegi ñu naan sax da ngeen a def, da ngeen a jokk te jokk aada li ci diine. Déedéet, dafay contextualiser, mooy fahmun jadid, mooy une relecture. Te ku wax relecture wax contexte. Moo tax sëriñ bi bokk na ci liy wane ne missionnaire dëgg la. Ñi mu bokkaloon daara, bokk ak ñoom ndono, jamono bi ñuy barkeeloo daara ji ak seen ndono, ci la futteeku moom, gedd barke, gedd privilège famille, jug ci former doomu aadama, former nit, ni ko Hadj Malick waxee. Mais xam nga lu ci am solo tey, Pape? Nit kooku mu doon sonn moom, nga xam ne mooy centralité de son projet. Tey àdduna yëpp dañoo dellu si nangu ne il a raison. Maa ngi wax sànq ne xam nga boo xoolee le développement économique amorcé depuis plus d'un siècle avec la révolution industrielle, Occident, àdduna de façon globale, lu ne am nañu ko. Lu ne defar nañu ko ci seen économie. Lu complexe lu ne tey jii ñu ngi wax mutation du travail ak ni robotisation amee doole ci le secteur industriel. Mais malgré niveau boobu ñu àgg ci développement, la communauté scientifique dañu taxawaat depuis Brundtland, wax ne nekkate ñun li ñu def ci siècle bi yëpp ci économie dañoo juum. Mooy jox nañ àdduna matériel, defar nañ ay avion, defar nañ ay usine, defar nañ, defar nañ, defar nañ lu nekk, mais ndekete am na lu manqué, mooy éthique. Moo tax li ma doon wax sànq ne sëriñ bi li mu waxoon Tiwaawoon ne ku ma yar wóor na ma ne tojuloo butigu naar. Loolu dafa ëpp.
Yaa ngi may fàttali baytu Serigne Cheikh ba. Fa tarkibu alatin wa dabtu xaraaratin Muqtadayatin laa yafihinna insaanu.
Xaraaratin. Insaan. Moo tax gis nga, Pape, est-ce que xam nga tey jii dañu soppi développement économique, wax ne du affaire bi, li affaire mooy développement durable. Ñu ne tey jii nation ci àdduna bi yëpp ñu ngi en voie de développement durable. Yow bi ngay jàng, lu ñu leen wax pays développé, pays développé, mais tey jii li ñuy wax tous les pays du monde sont en voie de développement durable. Muy wane ne kon ndekete développement lu mu rëy rëy rëy, ki koy yor bu nekkul au centre ak jikko bi mu war a am rek, du sotti. Moo tax à la base de toute transformation, il y a l'homme qu'on ne peut pas transformer. Moo tax sëriñ bi effectivement tarkiis ci nit kooku. Moo tax ni waxoon effectivement Ku ne nag mën nga jàng lu nekk, xam lu ne, mais boo amul jikko, yaag bàyyi maa yem. Moo tax nga baal ma, tey jii même dans les pays occidentaux, partout dans le monde, boo demee ci prison yi, ñu fa nekk mooy les intellectuels. Ñooy dem ci promotion politique ba yor kees, dëpp kees ga, ndax amuñu jikko bu jiitu ci seen xam-xam, amuñu làmp ngor buy niital seeni action. Góor gi ne fa la tàmbalee moom. Mooy nit kooku, bala nga ko outillé, wax ko mooy kon ba noppi. Looloo tax bu mu ñëwee nag bëgg a samp projet de société, dafay fekk ci penc bi mu ko war a samp ñaar ba ñetti tendance. Dafay fekk moom étant jeune, parce que boobu amagul 30 ans, mu nekk mu ñëw Dakar, dans la capitale, comme ni maamam Sëñ Babacar Sy doon évoluer ci capitale AOF, ci jamono boo xam ne Saint-Louis mooy le carrefour intellectuel de l'Afrique de l'Ouest, mooy le carrefour de la civilisation. Sëñ Babacar nekk fa, impressionné leen ci xam-xamam, ci ouverture am, ci léppam. Sëriñ bi ñëw itam ñëw dans la capitale du Sénégal, muy Dakar, en centre-ville Derklé, bëgg a samp diine face à une jeunesse bu màndi ci xalaatu marxisme, bu màndi ci xalaatu Rousseau, bu màndi ci xalaatu orientaliste yi, mooy ñi nga xam ne donte dañu jàng diine, mais dañu am vision critique ci sunna bi nga xam ne dañuy dund ci suñu réew. Ñooñu la jàkkaar loolu. Mais xam nga li mu jëfandikoo mooy ñëw ci ouverture, nangul leen ñu leen nekk, fekk leen moom, parce que boobu itam am na outil suffisant pour discuter ak ñoom. Mu fekk leen ci terrain idée, di leen déglu ñuy défendre seen point de vue, di défendre la théorie marxienne ci la religion et l'opium du peuple, di défendre Rousseau, ñi di défendre wahhabi, ku ne di défendre li nga gëm, muy déglu rek. Ñi nga xam ne sax c'est des jeunes, loolu seen yitte, waaye ñi ngi ci en fait, entre parenthèses, showbiz bi, musique leen intéressé, i daanu ci Tosh wala ci Marley wala ci Jimmy Cliff, moo leen bàyyi xel, di leen déglu, di leen tegal li ñu bëgg. Mais bu paree ubbi débat nag, gaa ñi ku ne wax la daaneel ci Marx. Way wax na dëgg, diine dafay tardeel, opium du peuple la, mu ne wax na dëgg de pourtant, waaye ban diine moo ko ñoom ci débat ba mujj di leen wan ne ndekete li leen yéem ci Karl Marx, ci xalaat bu rafet ak kaddu bu rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baat yu gàtt wax na plus. Ba ñu mujj ñoom ñi mokkaloon livre rouge commencé di intéressé wu ci déglu ay philosophes sénégalais comme Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Ndax dañ daan dégg Marx wax lu leen yëpp, ñëpp ñu ko defaan ci amphithéâtre yi. Nu ñëw ci kanamu Serigne Moustapha wala kanamu Serigne Cheikh, en 3 minutes mu wax lu gën a kawe loolu, tibbe ko ci enseignement Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam nga loo lankal lankal scientifique, da nga ko nangul objectivité. Moo tax ñooñu ñi ci ëpp dañu mujj xam ne ndekete la ñu naw ca Europe ak ci Occident, lu ko rawoon ci daara ji. Ñooñoo mujj nekk ñi njëkk ànd ak sëriñ bi. Ñu ngi ci tudd neem si Yàlla Baye Mbaye Diop, yal na Yàlla dolli ko leer fa mu nekk.
Amiin, incha Allah.
Ñoom Babacar Ndiaye Ansar, yal na Yàlla may leen wér. Ñii ñëw beneen génération, ñoom Hadj Malick yi. Bu dee ci ñi jàngee Orient ci arab yi, les premiers arabisants ñëw ñoom tamit jàpp ne mag ñi dégguñu arab, parce que suñu mag ñi li ñu bind duñ ko wax. Bu ñuy wax dañu mel ni ko ajame. Moom la Mor Sasum waxoon bàyyam Qaadi, ne ko maa la gën a dégg arab, ne ko waaye da nga am baay bu tëgg baay bi ma am, ndax Qaadi jur Mor Sasum. Mu ne ko maa la gën a dégg ko parce que da nga am chance am baay boo xam ne nii wute na sama baay. Maanaam pour wan ko ne ko boo dégg arab parce que maa la yar.
Sëriñ bi tamit am à côté beneen génération, mooy ñu jànge ci pays arabe yi, ñëw commencé nag indi bidaa yi, commencé di araamal daayira, araamal jigéen ñi yëkkati kàddu, di jàng taysiir bi. Waaye mook ñoom ci débat ba 83 fii ci ICM, ñoom docteur Barham Mousli Ancam bi invité ko ci waxtaan hal nahnu muslimin. Keroog ñoom ñëpp dañoo mujj jébbalu ci wan ko ne ko nekkate la ñu jàngi woon nun ba ñuy tax nuy yéemu muy dégg arab. Wax dëgg Yàlla, daara ji produire na ku ñu gën a dégg arab, gën noo dégg diine nangu. Loolu fes na ci bi mu demee ci colloque bu appel mondial islamique, def discours ba pare ci insanitul islam, insanitul insan wala insanitul islam du moins. Naar yëpp daanu laaj ko foo génne, ban université. Mu ne day romb ma Tiwaawan.
Est-ce que
Fréquenté wu ma benn académie bu dul académie bu Seydi Hadji Malick, académie bu Sëñ Babacar Sy, faculté bu Sëñ Ahmad Tidiane Sy. Kon dafa émerveillé àdduna. Moo tax jeunesse bi mu njëkk nag di njëkkanteeg ñoom, fexe na ba convaincre leen, les amener à adhérer à son projet de société, ànd ak ñoom 78 ba 85, mu matérialiser ko par li moo wax sànq, colloque boobu mu defoon te sédd kër yépp. Bi may daanelee kaddu gi ci waxe ni mu réalisé ci jeunesse boobu, dafa ñëw wane ne il est l'héritier de la sagesse, quelle que soit la famille. Te loolu dafa traduire xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al xikmatu daalatul mu'min. Da ko traduire moom, def ko action. Dégg ngeen 89 fii bi muy jàkkaarloog Malaay ci RTS, ne ko man damaa gëm ne li Sëriñ Tuubaa ma dese ci mission maa koy àggale, Imam Bu Kunta dese maa koy àggale, li Seydina Limam moo dese maa koy àggale, et ainsi de suite. Moo tax ñi mu njëkk a yar daf leen wan ne leen yéen yéenay héritier ñu baax ci réew mi ñëpp. Moo tax xatal aan doo ci Moustarchid bu suñu soxlaa yar nga am un discours communautariste wala un discours xénophobe wala nga am un discours bu par la jëm ci këru diine yi. Un vrai Moustarchid bu sëñ bi yar, boo ko gisee, c'est un homme équilibré, ouvert au dialogue, ku nangul mag ñëpp seen cër. Kooku la formé moom. Donc fa la commencé ci jeunesse bi ba convaincre leen, soo ko na jëm ci beneen phase nag réaliser projet am.
Daal di aussi jaare ci ñoom aussi éveiller esprit boo xam ne xam nañ ni li ñuy wëri feneen diine fees na ko dell.
Waxuma diine sax, mais li ñuy wëri feneen, mag ñi ñu am ci réew mi, am nañu suffisamment luñ ci def loo xam ne nii ku ci jàpp ak foo mën a féete da nga jariñu, jariñ sa penc. Loolu mooy force am.
Loolu xam naa ni dama leen di wax ni bu ci kanamee bu ngeen seetaanee documentaire bi nga xam ne moom la ñu réalisé ci parcours sëriñ bi, di ngeen gis ay illustration yoo xam te ne dina confirmer li nga xam ne moom la Maodo di wax te ay nit yu bokkul wax ko. Xam naa ni mu ngi leen di xaar ci kanam. Mais Mame Maodo, sëriñ bi nag, comme li ñu dese ci temps bariwul, projet bi gis nga ci processus stratégie bi mu ko jaaree, mais bi mu ko ci jaaree mëne na ay politique. Def naa xale yi am na lu mu leen jagleel, jigéen ñi war na am lu mu leen jagleel, mag ñi lu mu leen jagleel ak ndaw ñi lu mu leen jagleel. Ndax mën nga revenir aat aussi ci say politique yooyu nga xam ni moom la sëriñ bi mëne?
Xam nga dëggal nañ sànq ne rénovateur la. Xam nga missionnaire la. Foog tam ñu dëggal ne rénovateur la. Parce que moom bi muy commencé ci éducation, dafa ñëw ak ay innovation ak ay rénovation. Xam nga lu ñu miinoon ñun mooy ku demul daara doo jàng alquran, ku yàggul ca daara ja, maanaam ku demul ba miin alquran doo ko dugg ci majalis yi, daanaka doo jàng xam-xamu diine. Daf ko rénové. Dafa ñëw fekk ay doomu jullit yoo xam ne nii ñii am nañ BFEM, ñi ngi préparé seen baccalauréat ca ferunu ijji ci arab. Donc moo tax bu mu démarré mouvement bi rek dafa imposer ñaar: enseignement ak yar. Dégg ngeen lu baat bu si boobu ñu wax: nanguwuma ku ñàkk a jàng ak ku ñàkk a yar. Mën naa accepter lépp ci sama mouvement ba mu des ñàkk a jàng ak ñàkk a yar. Mais ñàkk a jàng bu waxu ko rek, dafa fexoon ba fu section nekk ñu créé fa école.
Ci kër yi. Ñu ni lundi, mardi, mercredi, tous les moustarchides dañuy dem classe. Képp kuy moustarchid ci alphabétisé wuñu la, dañ lay alphabétisé. Mu delloo si njàng par force. Tey bëri na ku dem ba bay làkk langue bi, ku dem ba miin alquran, ku dem ba mokkal xadis yu bëri, te mi ngi alphabétisé woo ci biir Moustarchidine. Mu ni dañ koy allier. Ñu ni guddi àjjuma yi dañ koy réserver ci njàngum diine. Ñu commencé ci tahaara, parce que bu njëkk ba il faut nga jàng Laxdari yu, ba pare nga jàng Asmaa yu, ba pare nga jàng ay Ibn Ashir, di continuer, Muqaddimatul Izziya, Risala, et cetera. Mu condensé ko ci quatre programmes pour enseignement bi. Nga xam ne su quatre programmes yi jeex, day am lim ci alquran loo mokkal, lim ci ahadis loo mokkal, lim ci siira loo xam. Léegi nag mu ni fu sa xam-xam yemati nag ci yow la.
Initié naa la.
Initié naa la, jox naa la les armes, jox naa la les arguments, jox naa la la méthode. Ci wàllu daara, comme tey boo bëggoon dem di jàng Laxdari yi, di jël bunt par bunt par bunt par bunt, ba pare jàng asmaa yi, di jël bunt par bunt par bunt, mu indi ko tegu daajuma. Ñu condensé tahaara, ñi xam lan mooy kii.
Xadas ak
xadas ak xabas ak ci des yëpp. Pare dugg ci njàpp, dugg ci sangu farata, dem ba nga xam ne nii yiy daje ci laab pour nga jaamu Yàlla na mu dugg julli. Ñu pare ci julli, ñu dugg koor. Ñu doon dem ci guddee àjjuma yi ba nit ñi xam lu bëree bëree bëri ci fiqhu.
Te tijjiwuñu téere fiqh.
Te tuddiwuñu téere fiqhu yi. Ci innovation am la, ci rénovation am la. Mu fekk ñu ci milieu scolaire bi. Nañu Serigne Cheikh moo waxoon ne le musulman sénégalais n'est pas seulement un musulman. Il est un commerçant dans sa boutique. Il est un enseignant au niveau de sa classe. Il est. Mais il est aussi un élève dans son établissement scolaire. Mu ni ce que l'islam exige de lui, c'est qu'il soit un excellent élève. Mu fekk nu ci biir milieu scolaire bi, ñu créé section scolaire yi au niveau des lycées, au niveau des CEG wala ay CE yi amoon bu njëkk ba. Ñu soppaliku milieu scolaire yooyu ay bërëb yu ñuy defaaree, yu ñuy defee débat. Mooy lim ju ñu sànq. Ñuy jël texte Marx di ko étudier ci biir mouvement Moustarchidine, di ko comparer ak les propos de Serigne Cheikh, les propos ñu obligé ñu à ce que ñuy traduire même les textes de Serigne Babacar en arabe, ñu koy traduire en français. Dañoo demoon ba par exemple bi mu ñu dugalee ci réécoute pour ñu jàng mag ñi, ñu jël Hal nahnu muslimun boobu muy wax bu ICM, jël L'homme d'où vient-il bu Sëñ Mansour, jël so Saxsatul Muslim bu Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane bi fekkoon Kaolack. Muy ñetti kaset yi obligatoire ñen nañ ko maîtriser. Après lañ xam ne ndekete ku maîtriser ñetti kaset yooyu am nga base bu wér. Mais dañ ci demoon ba léegi xaddis bu Sëriñ Cheikh wax wala moom mu wax ko wala keneen wax ko, aaya bu ñu wax wala keneen wax ko, ñu ni léegi ñun nañ ko traduire ci français, traduire ko ci wolof, ci du ñu ubbi.